إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، mbokk jullit yi, ñu ngi sant suñu boroom subhanahu wa taala, di seede ne moom dong moo yeyoo ñu koy jaamu. Ñi ngi sant suñu boroom, di seede ne yonente Yàlla ba mu yónni woon ci ñun, ci moom dong lañu war a roye nu ñuy jaamoo suñu boroom. Gannaaw loolu, mbokk jullit, ñu ngi leen di ndokkeel ci jaamu Yàlla gu màgg gi ñu jóge, ca mooy jaamu Yàlla tabaski ak la ca aju ca julli ga ñuy julli ak ñaan ya ñuy ñaan ak xar ya ñu doon jokkoo suñ digganteeg suñu boroom. Yal nañu Yàlla boole nangul lépp. Loolu, mbokk, mi ngi lënkaloog benn jaamu Yàlla boo xam ne ponk la ci ponk lislaam, ca mooy li nga xam ne mooy aj Makka. Aj Makka googu nga xam ne jeex na, ca suñu borom li mu dogal daanika lu néew a néew a néew ci jullit ñi ñoo dem. Boo xoolee seeni lim, dafa dajale chaque motul 3 millions ci biir 1,5 milliard de musulmans. Kon loolu lu néew lañu. Allahuma, mbokk jullit, suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam day benn at dong la at ci lislaam. At googee ñu tudde ko ajug tàggatoo. Waaye tàggatoo boobee day, ba mu ko ajee, santoon na ñëkk a waroon di 100,400 ci ay julit. Santoon na leen ne leen bu ñu demee nañ jottali la nga xam ne moom la leen nar a wax. Su ko defee tey jii, ñee nga xam ne ñoo demoon Makka daje nañoo ak imaam ca Arafat. Imaam ba xutba na leen fa ab xutba. Loolee bu doon ña koy dégg ñépp dégg nañu làmmiñu arab, waroon nañu fu ñu dem ci goxi àdduna bi jottali leen xutbab imaam ba. Fa lillahi alhamdu, mooy tey jii foo mën a nekk ci kaw suuf, bu la neexee di déglu xutba boobee imaam di xutba ca Arafat, di ko gën a dégg ña teew biir Arafat, di jàkkaarloog imam ba, ca fekk 90% ci ñoom sax gisuñu imam ba. Loolu xéewalug Yàlla la. Waaye it, mbokk jullit, bokk na ci xéewalu Yàlla ba tey, ñun day fekke wu ñu ajug yonent bi ba mu ajeeg léegi def na 1400 at. Waaye waxam joojee mu waxoon ak saxaabaam ya, wattu nañ ko ci seen dënn ya, di ko jottalente, di ko jottalente, ba baa Yàlla ubbil ñu xéewalu téere, ñu daal di koy saxal ci téere yi, di ko fàttalente ba ilaa yawmi diin. Looloo tax sunu xutba tey bii mi ngi nar a jëm ci fàttali ci at googu nga xam ne mooy ajug tàggatoo ga, nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàggatoo woon ak xeet bi. Lu jiitu mooy keroog xutba na leen fa ay xutba, ba ca gën a màgg mooy ba mu xutba keroog yowmu Arafa, doonte ne xutba na leen ca bisu tabaski ba ak lenn ci ayaamu tashriq. Waaye bokk na lu mu waxoon sahaaba ya: ngalawaay, déglu leen li ma leen di wax bu baax, ndax kat mën na am dootuma dajeeti ak yéen mukk ci place bi di place aj. Loolee nam ko waxe woon sallallahu alayhi wa sallam, gis nañ ne 3 weer la ca teg daa di wuy ji boroomam sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag, mbokk, kon day tax mbir moomi yonent bi waxoon, ngalawaay xamal ne waxulu ko woon ak sahaaba ya, mi ngi ko doon wax ak ñun ñii ak ñi ñëw ba ila yawmi diin. Keroog la Yàlla wàcc ci moom ab aaya. Aaya boobee nga xam ne nii yàgg ngeen koo dégg ca waaraatekat yi. Suñu borom ne bis na ki tey day matal naa la nga xam ne mooy seen diine. Diine ji mat na sëkk.
Amul lenn lu ma leen di tegeti naan leen def leen lii wala bàyyi leen lii. Mottali naa samay xéewal ci yéen. Ca mbokk jullit, xamal ni xéewal gi gën a rëy gu doomu aadama di dajeek ci kaw suuf mooy Yàlla boole ko ci jullit ñi. Yàlla nañu Yàlla boole ca ña faatoo xéewal googee. Gannaaw ba it mu ne gërëm naa islaam bii nekk seen diine. Kon lan la Yàlla gërëm ci diine? Mooy naka yonent bi doon dunde ak i saxaabaam. Képp ku ko wàññi defoo lu Yàlla gërëm, képp ku ca yokk defoo lu Yàlla gërëm. Loolee mbokk dañuy gis ne suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam, borom yërmande ju màgg jooje, suñu borom Yàlla ne ko am ñeewante la, ko am yërmande ci jullit ñi la. Gis nañu ne lam jëkk a bàyyiloo xel jullit ñi, jëkk leen koo dénk, ngalla way ñu wéetal seen borom jalla waala. Waaye mbokk, loolee nga xam ne mooy kaddu wéetal Yàlla, di kaddu tawxiid, di laa ilaha illa Allah, nga xam ne tey jullit ñi dañ koy wax guddi di ko wax bëccëg. Am na ñoo xam ne jàpp nañu seen diine yépp sax mooy di wax rek laa ilaha illa Allah. Waaye malheureusement mbokk jullit, la ëpp ci jullit ñi comprendre ñu, dégguñu lan mooy laa ilaha illallah. Looloo tax boo xoolee ci seeni waxin ak seeni jëfin, fu ñu waxee rek daa di nekk ci juuyoo ak laa ilaha illallah, fu ñu jëfee rek nekk juuyoo ak laa ilaha illallah. Mbokk, laa ilaha illallah mooy ngay yëg ci sa xol ne kenn yeyowul ñu koy jaamu ku dul Yàlla. Xam ne Yàlla kese mooy aji bind, keneen ku dul Yàlla mbindaa fanu Yàlla la. Yàlla kese mooy aji wërsëgal, keneen ku dul Yàlla daa aajowoo moom ci boppam Yàlla wërsëgal ko. Yàlla rek mooy aji not lépp lu ko neex def, keneen ku dul moom Yàlla jalla wa ala da ko not di def ca moom la ko neex. Lii mbokk day tax ba jullit bi gëm lii mooy kii mën a xam wéetal boroomam. Suñu borom mu ne ay yéen nit ñi, man Yàlla maa leen bind, man Yàlla maa leen di wërsëgal, man Yàlla maa leen di rey, maa leen nar a dekkal. Waaw, ñi ngeen di woo ni wax Yàlla ak ndax am na ci kenn ci ñoom kuy def lu mel nii? Tontu la mbokk moom mooy déedéet. Suñu borom daal di koy feddi li ne yéen ñii woo keneen ku dul Yàlla, ay yaa cheikh diw, Yàlla na la sëñ diw defal nangam, wóor na sëñ diw. Loolee mbokk ñooñu ngeen di jiiñ di leen woo ci du Yàlla day, la ngeen di wax ñoom dégguñu ko. Wallahi yow mi toog fii naan Yàlla na la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fay, ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam déggul sa wax ji, xamul ki ngay waxal, munu ci dara. Waxumaa ne keneen ku dul moom. Suñu borom nag ne même buñ ko déggoo nit munuñu leen wuyu ci li ngeen di wax. Amul kenn kuy ñaan, amul kenn kuy xettiliku di xettilikoo keneen ku dul Yàlla. Kookee suñu borom mu ne waxumaa déggu ko, waaye bu ko déggoo nit munu ci dara. Ñetteel ba nag suñu borom Yàlla ne yowmal qiyaama bu ngeen dajee daañ leen weddi ci bokkaale yi ngeen doon bokkaale. Aka bari ay yeneent, aka bari ay sëriñ yoo xam ne keroog yowmal qiyaama daañu am problème bu rëy ak doomu aadama yi nga xam ne fu seen oto di këppoo ñu ne yaa cheikh diw, fu ñuy bëgg a daanoo yaa sëriñ diw, ku ñuy ñaanal Yàlla na la cheikh diw sàmm, Yàlla na la cheikh diw aar, wóor na sëñ diw. Heure bu ñu dajeeg ñoom yowmal qiyaama daañu nekk ci combat bu rëy. Moom la borom bi di wax naan wa yowmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabiir. Kenn nag mun laa xamal naka la yowmal qiyaama di demee ci ku mel ne suñu borom bi nga xam ni mooy ki ñàkk kumpa ci lépp loo xam ne nii moom la jaam yi di jëfe. Ay yéen mbokk jullit yi, ngan la way xam leen ne bokk na keroog ci xutba bu màgg boobee suñu yonente sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne insisté na ca lool, bàyyi loo ci xel nit ñi lool, ca mooy doomu aadama yi ñoo yem ci kanamu borom bi. Doomu aadama yi ñépp ñoo bokk yem. Ni ñu Yàlla bindee, ku ne am ñaari loxo, ñaari bët, ñaari tànk ilaaxiri, ñun ñoo yem. Moo bokk ci koo xamee ni nii day mën naa yor turu jullit waaye comprendreul diine l'islam. Mooy képp koo xam ne day xeeb doomu aadama ngiree der bii mu yor bokkul ak sama der. Képp koo xam ne day xeeb doomu aadama ngir mankat li may làkk bokkul ak li muy làkk.
Képp kuy xeeb doomu aadama ne moom kat famille bi mu cosaanoo bokkul ak famille bu ma cosaanoo, képp koo xam ne yaa ngi xeeb doomu aadama ci loolu, su dee nee nga jullit nga it, comprendre loolu la nga xam ne moom mooy lislaam. Mbokk, yonent bi alayhi salaam ci xutbam bu màgg boobu waxoon na nit ñi: ay yéen nit ñi, xam leen ne seen borom benn la bi ngeen war a jaamu, waaye seen baay benn la, muy aadama alayhi salaam. Mbokk, du ne arab yi dañoo am seen maam, nit ñi ñuul ñi am seen maam, tukulóor yi am seen maam, bambar yi am seen maam. Déedéet mbokk jullit, loolu bi mu fi xewee yàggul. Ñun ñépp ñoo bokk benn maam, ñun ñépp ñoo bokk benn borom bu ñu bind. Suñu borom nag mu ne teqalee naa leen ñuulal ñii, teqale naa leen ñii di lakk chinois, ñii di lakk anglais, loolee ngir mu dimbali leen rekk la. Te tey jii da ngay gis, laajal sa mbokki moodi moodi yi, da nga naan cëpp New York xamoo fa kenn, waaye boo nee ndax amul ay sénégalais, bañ woon na nga ñëw na sëñ bi na nga def, mu ne la maa ngi fi rek, day mel ne asamaan buñ tegoon sa kaw wàcce ko. Mi ngi noonu, da ngeen daal di nekk ay doomi ndey. Loolu kon moo tax suñu borom séparé ñu, waaye firiwul ne kenn daa gën moroomam ngir cosaan ba nga xam ne moom la cosaanoo. Loolee mbokk ñu bàyyi ci xel bu baax. Gannaaw ba bokk na lu mu bàyyiloo xel ci xutbaam bu màgg boobee, mooy ay yéen nit ñi, xam leen ne seen deret day ak seen alal ak seeni der araam na ngeen di xotti war ma loolu, comme ni ma araame ñuy def bakkaar ci Makka ci bisu tabaski ci weerul xaj, nga xam ne loolu musiba la yu tegaloo. Looloo tax ba yow mbokk jullit, bu dara jar ci àdduna nga jóg ne da ngay lekk sa alalu mbokk jullit ci tegoo ko ci yoon. Bu dara jóg ci àdduna nga jóg ne da ngay jël arme di dem ngir tuur sa derutu mbokk jullit. Waaye it ñu moytu seen kemtalal kattan lii di yàq deru mbokk jullit. Mbokk, lii da ngay gis ne lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moytuloo woon nit ñi la. Waxoon nañu it ne la nga xamee ne mooy téereb Yàlla bi mooy alqisaas. Qisaas boobu mooy lan? Mooy nit ki jalgati nañ ko def lam jalgati. Ki ñëw fekk doomu aadama mu tooñ ko rey ko, ko mel nii àqam mooy dañ ko war a rey. Ki ñëw fuq bëtu doomu aadama dañoo war a fuq bëtam. Loolee Yàlla def ko ngir benn kii xam ne su ma reyee dañ may rey, ku mel noonu loolu mën na ko delloo mu bañ a rey. Waaye it ñii nga xam ne dañ leen a reyal, su dee buur jàpp na ka rey rey ko, mën na yem foofu. Waaye bu dul looloo mën na am kenn fele ñëw rey ko, keneen ñëw rey ko, keneen ñëw rey ko. Looloo tax suñu borom ne ngeen tëral loi yoo xamee ne nii loi yi def ñu dem ba gëstu ne juumul, waaye moo ko tey def ko, lu mel noonu nañ ko ko def. Loolu mooy mbokk mooy alqisaas bi nga xamee ne tey tubaab bi daa di boole nañ ko ci ak njaal, pour ñoom loolu barbarie la. Mbokk, loolu la ëpp ci suñu état yi topp leen ca, waaye ngal la, waaye nañu xam ne loolu ak kéeféer la. Képp koo xamee ni nii sa pexe, sa xam-xam may na la nga mën a wax wala mën a def ay jéego, nañu xam ne mbokk loolu suñu borom bam ñu koy tëral farata la ci suñu diine ji, ca it loolu dong moo mën a wàññi la nga xam ne agression bi nga xam ne moo am ci suñu réew wala beneen réew. Ngal la waaye mbokk nañu xam ne yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moytuloo woon nañu, nee na xam leen ne day seytaane, rawatina ci dëkk li ñuy tuddee Arabie Saoudite rek, mooy jaziratul arab ak li ko wër. Nee na moom xam na ne fii dootuñu ko fi jaamoo ci, waaye nag am na beneen combat boo xam ne du ci tàyyi mukk, mooy fexe ba jaxase diggante doomu aadama yi. Loolee mbokk da ngay gis bu ñu xoolee tey le monde arabe bi nga xamee ne ressources yi gën a rëy ci àdduna bi, muy pétrole ak yu bari ci ay gaz, ci seen dëkk yi la nekk. Waaye teewul gis ngeen nit ñi teqalikoo ay état yu dul jeex, ba tey amuñu benn kattan ca la nga xamee ni nii mooy dox ci biir àdduna bi. Loolee mbokk ci seytaane la jóge. Waaye nga delluwaat it ci biir jullit ñi, seytaane fexe ne teqale na leen ay mbooloo yu dul jeex, ñee mbooloo sangam, ñee mbooloo sangam, ku nekk jàpp ni lii ma yor moo gën la nga yor, ila axiri. Loolee mbokk da ngay gis ci seytaane la jóge. Loolee nag dara warulul mu réussir ca, mooy lu dul bi nit ñi demee ba jàpp ne Li fi yonent bi alayhi salatu wasalaam bàyyi woon day naam baax na, waaye nag buñ ci njàmbaasoon lii day gën a baax. Kee njàmbaas dara jàpp ni lii moo gën, kee njàmbaas jàpp ni lii moo gën, mboolem fitna bu ñu dal loolu foofu la jóge. Loolu kon mbokk ñu bàyyi ci xel bu baax. Mbokk, yonent bi alayhi salatu wasalaam ci xutbaam bu màgg boobee mu xutba, ñëw na dugg ci biir kër yi, daa ji ne: ay yéen góor ñi, xam leen ne inna lakum ala nisaikum xaqa wa li nisaikum alaykum xaqa, fattaqu llaha fi nisa. Xam leen ne ay yéen góor ñi, Yàlla day teg na ay aq yu leen seen soxna yi yoral, waaye yéen it am nga aq yu ngeen yoral seeni soxna. Loolu it moo tax ba wareef la ci bépp julit, mooy su ma demee bay dugg ci sëy, man en tant que borom kër, nan la Yàlla santaane ma war ko yore samay soxna? Waaye yow soxna si it war ngaa bàyyi xel nan la Yàlla santaane ma war koo nekk ak sama borom kër. Lii bu doon te ne ku nekk yaa ngi xalaat say devoir, ay àq yi nga war a def avant ngay xalaat droit yi ñu la yoral, kon jàmm da daan ñooy ci biir sëy yi. Waaye lan moo indi fitna ci sëy yi? Mooy ku nekk ci doomu aadama day xalaat la nga xam ne moom lañ ko yoral ci ay devoir yu ñu ko war a jox, amma ay àqam mu fàtte ko. Loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax, rawatina yéen góor ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa salatu wasalaam daana wax ne jigéen ñi da ngeen leen a jël ci kóoluteg Yàlla, te mooy seeni waajur bañ la koo jox lañ laa wóolu woon. Un milliardaire yéeféer bu ñëwoon kenn du ko ko jox. Dagan na ngeen di ànd ak ñoom ci kaddug Yàlla, kon nekk leen ak ñoom ci njëkk. Suñu borom ne bari na lu ngeen bañit Yàlla def ci yiw wu rëy. Ca loolu it mbokk du ne ab sëy munta ñàkk problème, ah kay day am problème, waaye suñu borom subhanahu wa taala ne problème boobu day boo ko muñee Yàlla mën na wëlbati ci sëy bi defal la ci yiw bu baree baree bari. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kasira. Mbokk, yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moytuloo nañu ca dajeem bu màgg boobee lépp loo xam ne dafa jëm ci lekk ak riba. Loolee mbokk nañu xam ne jullit du ko def. Lépp lu jëm ci faggoo alal foo xam ne daganul, mbokk alal ju daganul day yàq la dagan la fa nekkoon. Loolee ñu bàyyi ci xel bu baax. Bi mu paree sallallahu alayhi wa sallam ci discours am bu màgg boobee, sahaaba yi nga xam ne dañ ko wëroon daf leen wax ne ay yéen sahaaba yi, suñu dajee ca Yàlla ëllëg day, Yàlla dana leen laaj ci samay mbir, moo bu keroogee lu ngeen di tontu? Sahaaba yi na ko bu keroogee day daan tontu ne jottali nga la la Yàlla yónni woon ci sag yonent, jooxe nga la nga xam ne mooy kóolute ga la Yàlla tegal say loxo, laa yënga biir la nga xam ne mooy sa xeet, sa wareef bi la waroon yépp yow matal nga ko. Mbokk, lii mooy la yonent bi alayhi salaatu wasalaam laajoon sahaaba ya. Biñ ko laajee mu yëkkati baaraamam ba daa di teen kaw asamaan, daa di ne allahuma ashhad, ay Yàlla seede li ñuy seede. Loolu it maa ngi lay xamal ne mbokk julit, la yahud ya gëm, nasaraan ya gëm ko, julit yi gëm ko, ñun ñëpp mooy Yàlla ma nga ci kaw asamaan ba. Dem nañ nag ba am na ay xalaat yu cosaanoo woon ca Inde, raam na ba dugg suñu biir réew, ñoo xam ne dañ naan Yàlla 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 ngi fépp, Yàllay lépp. Mbokk, loolee ak réer gu gën a bon ci réer yi, loolu mooy réer googee. Yàlla mi ñuy jaamu ma nga ca kaw arasham ba, ca kaw asamaanam ya. Yàlla mi ñuy jaamu ëllëg lañ koy gis yowmal qiyaama. Moo tax mu ne ay Yàlla seedeel. Bi nga xamee ni nii seede na leen loolu, moo daa dina nag ay yéen sahaaba yi, dem leen, fal yuballigh shahid minkum al ghaib, ñi fekke sama wax ji dégg ko, ngalla waay jottali leen ko ñu ko déggul. Mbokk sahabatul kiram ñi ngi noonu, yal na Yàlla fayal la leen. Ca lañu war seen fas ya, war seen giléem ya, di xeex di xeex di tasaare lislaam. Mi ngi noonu ba tey jii boo demoon fee ci Espagne, fekk li ñu tudde Gibraltar, loolu mi ngi tudde jabalu Taariq, mooy montagne de Taariq. Kii di Taariq ibnu Ziyad ba mu jiitee jullit ñi ñëw di jihaad ba jël tànki fasam teg ci océan Atlantique, mu ne wallahi su ma xamoon ne am na ñu nekk sa gannaaw ci wéetaluñ Yàlla, danaa la xuus dem jottali leen lislaam. Loolee mbokk mooy booba seen xam-xam foofu la tolloon.
Sahaaba yooyu kon mbokk ñoo jottali diine. Diine mooy lan? Mooy la fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon. Loolu it mbokk ñi ngi woote waat jullit ñi di fàttali waat xutba bu màgg boobee nga xam ne biñ demee en 1945, loo xam ne amagul 100 at, la ñu tubaab bi di rey ak li ñuy tuddee en Déclaration universelle des droits de l'homme. Jàpp ne ñoom ñoo indi civilisation ci kaw suuf, jàpp ne ñoom ñoo yemele nit ñi. Fekk ne 14 siècle jiitu loolu, suñu yonente sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalu boroomam mi ngi doon wax: doomu aadama yi, yéen ñëpp yéen a yem aq, doomu aadama yéen ñëpp yéen a yem ay devoir, yéen ñëpp yéen a bokk maam, kenn warul lor sa moroom, ku ne war naa xool looy jëriñ sa moroom. Loolee kon muy wane ne l'islam ni mu rawee civilisation bii ñi gaa yi jàpp ne muy civilisation, kenn xamul nu mu toll. Ngalla waay jullit ñi, doyloo leen seen téere boroom, doyloo leen seen yonente boroom, xam ne la doon diine li ñu mën a jëriñ àdduna, jëriñ ñu àllaaxira, mooy lam doon dund ak i saxaabaam. Leneen lu dul loolu fitna lay jur, teqilee ñu. Leneen lu dul loolu coono la ñuy jural. Leneen lu dul loolu dañuy fàttaloo sunna. Amul benn xeet buy créer biddaa ci seen diine lu dul Yàlla xañ leen ci sunna lu tol noonu. Loolu mbokk kon ñu bàyyi ci xel bu baax. La ñuy mujje it mooy loolu lépp mooy yéen ñëpp lu ngeen bokk yëg. Mbokk, tey ñi ngi dund le 16 août ca fii nga xamee ni ne mooy Ndakaaru, benn taw la ñu amagoon. Soo demoon ca àll ba mu gën faa garaaw ci gox yu bari. Baykat yi la ñu amoon ji nañ ko, ñax ma fa nekkoon yàqu na, coono bari na. Loolee tax ba mbokk ñaan waa war nañ koo doubler. Ñaan taw bari nay façon, jullit bu nekk mën na ko ñaan fu mu toll. Palaasu minbar bi palaasu ñaan taw la, waaye nag la gën a mat ci loolu mooy jullit ñi daal di génn comme ni ñuy génn ci bés it, daa di dem ca palaasu jullikaay ya, daa di toroxlu julli fa ñaari rakka comme ni ñuy jullee it, ñaan Yàlla subhanahu wa taala ngiree Yàlla wàccal ñu ab taw. Loolu it moo tax ba am na mbokk yoo xam ne ñi ngi woote partout dans le Sénégal di wax ni jullit ñi nañ génn ngiree ñu dekkalaat sunna boobee nga xam ne ak a bari ci ñun ñu dund ba dee musuñu ko fekke, waaye mu nekk occasion lu mu bon bon nga fekke ko benn yoon ci sa dund. Looloo tax ba fii ci lycée Limodak bi nekk ci wetu stade Amitié bi, ci parkingu lycée bi, dimanche bii di ñëw ci 10 heures ñi ngi fa fas yéenee daje ngir ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wàcceel ñu am ndoxam ci yërmandeem ak i ngëneelam, baal ñu suñuy bakkaar ci càggante gi nga xam ne ci la ñu nekkee. Loolee incha Allah ñu ngi koy bàyyiloo xel yi fu ñu doomu aadama fu ñu mën a nekk. Borom bi subhanahu wa taala moom moo ñi moom, mooy dogal ci ñun lu ko neex. Ñi ngi koy ñaan Yàlla nañu Yàlla jéggal ci yërëm ñu, Yàlla nañu Yàlla may aafiya fi dunya wal axira, Yàlla nañu Yàlla yónnee nawet bu barkeel, yónnee ñu ndox mu ñuy jëriñ ca bañ ñoo lor. Yàlla na Yàlla defal ñu aafiya ci suñu réew, Yàlla na Yàlla boole waat suñuy xol, musal ñu ci lépp loo xam ne dañuy jural fitna. Yàlla na Yàlla wërsëgal ñun ñëpp la nga xam ne mooy mujj gu rafet ëllëg ba ñuy dajeeg moom. Yàlla nañu defal àjjana muy suñu wàccuwaay. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azab annar. Subhana rabbika rabbil izzati ma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.